Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre. Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen. Di nuyu presse bi nga xamante ne nii lépp loo xamante ne nii rek siiw na fi, ñoom ñoo ko siiwal. Nga xamante ni bëri na ay coono yoo xamante ni dañ koy jànkuwanteel ci li nga xamante ni moom mooy open press yi. Mais ba leen fàtte ni open press bi lañu wax, nanoo xam ne presse bi tey jii ñun ñii ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun tey, Mathia moom moo ñu fi indi. Kañ la ñu jëm? Dimanche. Dimanche mooy le 12. Mathia mi moom moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Jacob Balde. Coow li bari, combat bi bi ñu ko jàppee yàgg na, ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi wax, waaye tey mooy open press bi. Open press bi ñu ko waxee moom mooy mbër mi entraîné na ba nga xamante ni ñu ngi ci dernier virage bi. Dernier virage boobu mu ni damay woo samay supporters, bu ko defee ñu xool samay état nan la, ma wan leen li ma nar bisu le 21 wala le 12. Bisu le 12. Mathia, àddina ngi lay seetaan, ñëpp ngi lay seetaan. Yeneen journalistes yi nga xamante ni nii ñoom am nañ ay questions yoo xamante ni ñoom dinañ ko laaj, waaye balaa ñuy jëm ci loolu ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan.
Asalaamaaleykum, auzu billah, bisimilah. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur yi jigéen, di leen sant yéen presse bi, parce que yéen damay yokk tey di leen sant. Barki Alxuraan, lii dafa rëy ci man tey, parce que ku ne xam na ne du man maa xewle man kese. Am na mbër bu mag buy ëppante presse tey, da ngeen ko faa bàyyi na tey dañuy wuy si Mathia. Moo tax maa ngi toog, sama xol yi tooy pour man bu ma bëggoon sax day yem fii, parce que ni ngeen ma wuy see tey, sama yaram da cee daw trop trop trop. Billaahi, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Presse bi, bépp presse bi fi teew, maa ngi lay ñaanal jàmm, di lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Fi nga bëgg a toll yaa ko xam, yàlla na la ko suñu Borom tollale. Waaw, di ñaanal nag Géejawaay gi nga xam ne surtout Médina Gounass bi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi ba nii ma toll nii. Di sant boobe mi di président 53 ASC bi Géejawaay, di ko sant, di ko gërëm bu baax. Mu ngi def loolu bu baax ci mbër yi, yemewu ko si Mathia kese, mu ngi koy def ci mbëru Géejawaay yëpp. Ñu ko doon sargal tey, di ko jox lii, ne ko ñun waa mbaar bi, ah, association Gounass ñoo la jox lii ngir sargal boobu, ah, à cause de deretu Géejawaay, ndax ñu ko xam nga ñoo ko jox lii. Bëgg naa ngeen jël ko, xam nga.
Na ñëw ni si
Waaw, kontaan nañ si quoi moom bu baax a baax.
E mi ngi noonu, yaa ngi sant, mais Jacob mi ngi toog jàkkaarloog yow.
Di la déglu.
Fi mu ne nii yéen ñaar wax naa ko léegi, lu ne waxante ngeen ko, mais Jacob dégg nga ko, nee na ci yow lay jaar doog a dem ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ci des. Lan ngay wax?
Jacob du fee.
Non, man li may wax, Bamba.
Waaw.
Jacob booy bi wax na ko, du fee.
Du fee.
Mais damay santaat sama booy yi waa mbaar ba. Booy xam nga rek suñuy waaw, man mënu ma wax si ñoom sax, xam nga su may wax.
Jacob di wax ci yow nga ni mën a wax.
Waaw, xaaral, xam su may wax si ñoom day sori ndax mouvement ma gis Ibou Feeraay mu def rôle bu am solo. Waa gétt gi ñëw jël photo mbëru Gounass yëpp taf leen fële pour jël Gounass def ko benn benn 100% Gounass bi. Te loolu mënoon na ñàkk si ñoom, te def nañ benn geste boo xamante ne képp kuy mbëru Gounass yëg nga sa bopp, muy mbëru Gounass yi ñu dugg seen kër yi yëpp jël seen photo yi ñëw taf ko si gétt gi à cause de bëgg a boole nit ñi. Maa leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Jéngu.
Ñëwal ci Jacob.
Non, tey dafa am ñu fi daje.
Après di nga sant.
Tey Bamba, Géejawaay moo fi daje.
Après di nga sant.
Te bu Géejawaay daje, foo nga xam nga foo nga sant leen, gërëm leen.
Mathia, xoolal caméra yi.
Bëgg ma wax ci moom yëpp dinaa ko wax ci moom.
Mathia, xoolal caméra yi.
Yaa ngi dégg, li ma laaj yëpp naa ko wax. Mais gars yi bàyyi seen yitte yi, guy ga ñetti mbaar, Bagdad, Darkase, Jéngu, marché bu bees, xam nga ne.
Mathia, xoolal caméra yi.
Ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Mathia nag defal ndànk Mathia.
Xoolal caméra yi.
Di nga gërëm.
Na xool caméra yi.
Xam nga ni Jacob mi ngi lay seetaan, wax naa la ko, te nee na ci yow la bëgg a jaar doog a dem ci ñeneen ñi. Waxal ak moom.
Bamba.
Waaw.
Man Mathia Pereira du ma jaarukaay kenn.
Man maay jaar si nit ñi pour dem, mais kenn du jaar si man pour dem.
Dégguma nga ne.
Man maay jaar pour dem, mais kenn du jaar si man pour dem.
Foo teg loolu?
Waaw, parce que man maay Messi.
Yow yaay Messi.
Man maay Messi. D'abord su may dox si bëre bi sax dama koy daan nu ma neexee. Incha Allah rabbi. Su may dox si bëre bi dox sax dama koy daan. Incha Allah rabbi. Jacob jàmbaar la. Jacob nee na jàmbaar la. Billaahi.
Mais Mathia.
Nangul naa ko jàmbaar la.
Mathia.
Waaye le 12 dina xam ne duubul jàmbaar lay bëreel. Billaahi wallaahi tallaahi. Lu ma woo le 12 ma fekk ko si, te bu ñëwul ma ñëw, bu deful ma def, bu bërewul ma bëre, bu ma daan jotee ma daan.
La ilaha illallah. Mais ku ko xam xam ko ci bëre, ku ko xam xam ko ci xeex. Xam nga tey jii bu lay li lay xeex di ko ci wuy wala.
Loolu laa bëgg.
Ah.
Man dama bëgg Jacob indi xeex. Billaahi, bëgg mu indi bëre.
Bu indee xeex.
Waaw, ba ma bëgg mu indi xeex, te billaahi bu mu yaakaar ne bu xeexee dama koy.
Nee na yéen waa Guédiawaye yaboo leen ko de.
Billaahi, na saam golo gi lu mu wax nii lu nekk ci moom. Na ko wax bañ a woor.
Bamba Thiam.
Xeex boobu mu woote, bëgg naa mu indi ko trop. Di sant suñu président nag. Président écurie Waalo dama koy sant.
Après di nga sant.
Bamba Thiam.
Waaw, président écurie Waalo.
Jacob dane.
Waaw.
Waa Guédiawaye yabuñu ma.
Waaw.
Saa yi ma fi duggee, ma def leen ay mbir génnaat. Mathia tey nag am na revanche bi bëri waale ci combat boobu.
Waaw.
Jacob wax jaa bëri rek, mais yéen ñu may interview nii, ku si tëdd sa ñegenaay nga tëdd, ñu ne Jacob Mathia Pereira ñu génn seen diggante, xalaatoo leen sax Jacob Baldé éliminer Mathia. Billaahi. Lépp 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 lu ci lamb maa ko ëppale.
Mais tey al bi ngay waxee lu ko waral?
Waaw.
Waaw, parce que Jacob jàmbaar la, nee na jàmbaar la. Dama xam ne le 12 combat jàmbaar la ñuy bëre. Combat jàmbaar nag ay jàmbaar la koy bëre. Waaw, le 12 incha Allahu rabbi Jacob dina xam ne muy soog a am jàmbaar.
Mais est-ce que Mathia dina taxaw samp jaaga jàkkaarloog moom?
Li may wax nii biti la fanaan, parce que ay waxu jàmbaar laa la wax. Billaahi wallaahi, du ma ko arrière pas. Billaahi, du ma ko arrière pas. Jacob bu dee jàmbaar la, dina xam ne le 12 jàmbaar lay bëre incha Allah. Waaw, baax na. Président écurie Waalo dama koy sant di ko gërëm. Suñu waa écurie, di sant suñu waa écurie bu baax a baax, di sant mbëru Guédiawaye fi ñëw yëpp, ñoom Fils de Balla, ñoom Jackson, xam nga ñoom John Kara, xam nga gars yëpp, mbër arrière yi fi ñëw yëpp maa leen di sant di leen gërëm. Di sant waa écurie bi bu baax a baax, gis naa ni ma taxaw, yaa ngi dégg ay majji majji gars yi, xam nga ñoom ñëpp maa ngi bégg di ziar tund bu gën tee, xam nga sama gars yi ñoom ñëpp maa ngi ziare. Ah, di wax ne ba Bamba, lamb ji bii dafa seer. Bologu billet 500 000 la. Yaa ngi gis te lamb ji quatre mbëru Guédiawaye ñoo ciy bëre. Te autorité yi ku nekk la ñuy jàppale, dañ leen bëgg ñu woo ñu ñëw jàppale booy ñu dem stade. Ñun bu ñu jox dara, soxlawuñ dara, ñun ndam rek lañ soxla. Nañ jox booy ñu dem dugg ji stade. Ahmed Mbodj Séeri Aïssa, maa lay woo si bologu billet yi. Waxoon nga di ma jëndal bologu billet, maa ngi koy xaar nag, jot na ba pare. Faya Diouf, maa ngi lay xaar ci bologu billet. Ñoom Abdallah, maa ngi lay xaar. Yaa ngi gis Fouta Kosam, maa lay xaar. Xam nga Bekay borom BBC accompagne, maa leen di xaar. Bayru Ba, maa lay xaar. Andaw, maa lay woo, di la woowaat, di la woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Xam nga ministre des sports Lat Diop suñu, xam nga maa ngi koy woowaat bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp, maa leen di woo ci combat bi, di bëgg di ziar Djili Neymar borom États-Unis, maa lay woo bu baax. Matar Mbaye, waaw, mon ami, mon frère, yow moom xam nga, yow moom xam nga lépp. Maa lay woo bu baax a baax, di woo xam nga waa diaspora bi, waa ñëpp maa leen di woo, naa leen ñoo leen jàppale, mënu maa lim.
Mathia, Mathia, yaa ngi lim.
Sora Alé Xale yi xam nga.
Mais dama xam ne Jacob gaynde gaynde mer la fanaanoo.
Xam nga maa leen di woo Masata Alé Ndiaye, maa lay woo bu baax A baax a baax a baax, di woo sama gars yi yëpp, ñun gars yi ñoo leen jàpp si Trop.
Bamba Thiam. Bamba Thiam. Bamba Thiam.
Xam nga ñëpp maa leen di woo.
Bamba Thiam.
Maa lay woo de.
Bamba Thiam. Bamba Thiam.
Waaw.
Dama ne ko Jacob mer la fanaanoo.
Waaw.
Keroog dimanche bii passé la ngeen bu mbër Ama Baldé indi. Ñu ne wal gàng daan ci suuf. Mu mer jooy dem këram defaruwaat. Ne su ma ñëwee dinaa def, est-ce que Mathia dina ko may loolu moom Jacob?
Bamba, man maa ngi si ginnaaw góor yombul.
Ah.
Waaw. Su ma nee góor yombul rek, marché bi tas na. Góor yombul. Nañ ci def kon rek, yow maa ngi ziar di la bëgg bu baax a baax.
Mais li nga wax nii doy na waar de.
Waaw, sama mbokk sëñ Babacar Sy la, moo tax ma ne maa ngi si ginnaaw.
Yaa ngi la jël affaire yi.
Waaw.
Est-ce que du teg xel?
Waaw, mais tamit dama koy bàyyi seex bi borom Malika.
Eh.
Waaw. Seex bi borom Malika, lu ci war yëpp dina ko def.
Da nga am ñu lay dee wala?
Waaw, di ko bàyyi sama papa Ablaye Diop Xaas.
Xam nga, maa ngi koy bàyyi di bàyyi, xam nga, kilifa yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, xam nga, di leen wax ñu jàpp si.
Léegi nag Jacob mi ngi jàkkaarloog yow fi mu ne, mi ngi lay seetaan, lan nga koy wax?
Waaw, na waaj rek, man moom.
Non, danga naan ko Jacob waajal.
Jacob Baldé, waajal te xam ne jàmbaare yi ñëw le 12, incha Allahu rabbi. Te yow su ma la nee jàmbaare yi ñëw, xam nga ni jàmbaare yi ñëw, parce que bu dul dara kot la, xam nga, xam naa jàmbaare yi ñëw. Mas bi tas na.
Jaajëf, kontaan na.
Ay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu? Ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak.